Lii la Mia Guissé woy. Xaaral ma ñëw wax la ñaar. Mame Matar Gueye, yow naafeq nga. Ba pare yow doo jullit bu màndu. Beneen bi, dangay def sélectif ci sa àtte. Sañu ma laa wax doo jullit de, waaye doo jullit bu màndu. Ba pare dangay singali nit. Dafa am loo xam ne nag am na. Man lu wax ji métti métti, dëgg laay wax. Dafa am benn kilifa boo xam ne yow Mame Matar Gueye xam nga bu baax li ma lay wax te doo ko weddi. Sa wëllëre la depuis 30 ans. Mia dafa am programme ñu tuddee ko ko. Mia dem bureau comme ni artiste yëpp di demee ci bureau yëpp. Léeg-léeg Wally Seck dem ministre de la justice, ministre de la jeunesse nangam, parce que ay artiste leen, ci réew mi la ñu bokk. Mu koy wax ñàkk fayda, Mia faalewu ko. Xanaa sa xarit boobu doxaan ko mu bañ, du moom nga ko singalee de, gëw ma loolu. Mais lii ma lay wax moom du am la moom. Kilifa gi di ko wax ñàkk fayda, Mia faalewut ko ci loolu. Kooku sa xarit la te xam nga bu baax li ma wax. Te sa mën a wedde gaaw a oo presse bi yëpp, lii doo ko weddi. Te boo ko weddee ma teg ay tur. Waa Mame Matar Gueye, fan nga nekkoon bi challenge ubbil Mbarka Njaay xewee ci Sénégal? Nga kepp sa loolu mel ni nekkoo ci dëkk bi. Mais challenge ubbil Mbarka Njaay moo gën a dangereux na dugg. Sa kanam gu waw gii ngay mel ni jinne juñ takkal wujj, xujj xujjaaral nii, mel ni ku manqué vitamine A ba Z. Bi ñuy wax ubbil Mbarka Njaay challenge boobu, ana nga? Ana nga woon? Ubbil Mbarka Njaay romb na fi. Nga gis nga sa fee compte boobu, ku wax ubbil Mbarka Njaay, Matar Gueye, yow zeme nga ko, romb ko dem, waxuloo ci dara. Te ubbil Mbarka Njaay challenge la woon. Challenge moo gën a dangereux benn individual buy def dara. Ok, nga bàyyi boobu mu jàll. Bi Njoogu Mbay naan yow Njoogu Mbay, na bagage yi dugg, na bagage yi dugg ak na dugg bu gën a garaaw. Waxuloo ci. Yow daal ku am bës la sa rab yi bara moom daal, maanaam yow Matar Gueye, yow benn problème nga. Ku am bës la sa rab yi di bañ. Nga topp Maxtaar, nga topp kii sonnal ko rek, topp Mia Guissé sonnal ko rek. Waa Matar Gueye, su fekkee xam nga mbirum góor ak jigéen, te xam naa ne xam nga ko, xanaa xamuloo ne góor ni muy xoolee jigéen di ko xemem, jigéen mooy gën a xool góor di ko xemem? Lu tax yow sa mbir mi du dem ci góor ñi? Nan ngay nekkee ci réew, nekk porte-parole l'islam, soldaaru l'islam, nga def sa bopp? Yow kenn falu la, jàngoo, leerul ma ne jong nga, man xaw ma ci dara, waaye li ma leer moom mooy jàngoo. Mën nga fen, ñeme nga Yàlla, ngay mel ni jinne juñ takkal wujj, sa kanam gi ni toq day nga toog noonu. Yow Makhtar Gueye Jamra, léegi sa jikko bu bon bii nga am nii, yow yaa def sa bopp polisu lislaam, kenn falu la. Maa ngi waat ci Yàlla ne su la Mia ubbiloon nga tëddee ko.
Billaahi wal kitaabi, yaag Mia rek mu teg la loxo, siiku ca ngay toll, bu la simee nga simeeku. Kon yow boo bëggee yeb Mia Guissé, ci mbedd mi lay doon, nga takk micro yi nekk ci ginnaaw clavier yi di duul. Waaye yow ak Mia Guissé, doo ko wax defaral sa musóor gi, waaye tekkil sa sër bi nga koy wax. Te na dugg boobu ngay bañ, yow yaay jéem a dugal. Li ma jaaxal na mooy di nga mën a koddalam doo ko. Yow amoo loo pompé, parce que vitamine A ba Z amuloo ko. Sa ay calcium ñoo jeex. Donc mën nga sukkandiku ci àndala buri pour mën a dugal. Yow Makhtar Gueye Jamra, yow laay wax. Léegi màndu, lislaam dafa màndu ba àtte màndu, ba àtte lislaam day màndu. Yow nan nga mën a taxawalee lislaam? Nit ne na dugg rek nga ne danga koy porter plainte, di ko xas, na dugg, baati na dugg. Déglu leen bu baax li may wax. Xam nga man suma xam-xam dafa paase réew mi. Mame Matar Gueye moo tooñ. Ci àtte lislaam laa nekk. Waxuma benn article, waxuma constitution. Ci lislaam. Makhtar Gueye moo tooñ Mia Guissé. Mia woykat la, nekk ci stage bi di woy. Mia ne na dugg, Matar Gueye na ko prostitution verbale ngay def, pornographie verbale, na dugg, baati na dugg. Léegi xelam Mame Makhtar Gueye mu cagami, kanam gi mel ni jinne ju ñu takkal wujj ba mu jommi, ñu war ko koo annoncé. Mia daf ne na dugg, Matar Gueye xelam mi xalaat kooy, xalaat bajo, xalaat dugal. Ba pare accusé ko Mia, fa la ko tooñee ci lislaam. Yéen ñi jàng, kenn du weddi lu ma wax. Jàngkat yi lislaam yi, kenn du weddi li ma wax. Mia daf ne na dugg, na oto bi dugg ci garage bi, na xaliba gi dugg ci daxa ji, ma bind alxuraan, na dugg rek la wax. Mame Makhtar Gueye moom mu ne na dugg, mooy kooy la ñuy dugal ci bajo, na dugg. Moom moo bon, moom moo xalaat lu bon, moom moo xam lu bon. Waaye su doon lislaam, nit ñi ñoo war a concerné ne na dugg, mu ngi ñuy déranger nangam nangam, dañuy woo Mia, invité ko, na ko baati na dugg bi, loo ci jublu? Mu ne leen na jom yi dugg ci jëmm ji, na économie bi dugg ci askan wi, na xale yi dugg école, na bii di dugg. Sénégal qualifié 2026, dañoo war a dem Coupe du monde. Lii laa ci jublu. L'islam dala naan demal doxal ci jàmm. Loolooy l'islam. Mais Mame Makhtar Gueye doomi, doo leen ma may ma saaga tamit, ñaari saaga, doo leen ma may ñaari saaga, s'il te plaît. May leen ma ñaari saaga rek, may leen ma man ndawtal ñaar rek, après ma bàyyi. Ok. Léegi Mame Makhtar Gueye, ñàkk a màndoom moom ak doon cagaam, ñàkk a màndoom ak doon cagaam moo tax Mia ne na dugg. Déglu leen son bi, son bi lii rek la wax. Lan mooy problème bi ci jullit bu màndu? L'islam la ñuy wax de. Ci l'islam, lan mooy problème bi fii? Mame Makhtar Gueye, sa mën a duul yow ak sa ñàkk a màndu ak sa mën a tooñ weesuwul 4 avril nga gis ay jullit yu ngemb, góor gu ngemb am jabar ak doom, ngemb taxaw, lislaam bañ lorante di dóorante. Nga gis nit ñi ko xaatim nangu ko muy làmb. Amoo ci benn problème, nga jënd sa pay-per-view toog, sa ngaam mi mel ni sili bu xale, seetaan ko ba mu jeex, naan Lac de Guiers bëree na bi yoon. Ah, dafa c'est que dafa amul doole. Mais yaa ngi seetaan ñaari góor yu ngemb. Jigéen ñi bu ñu léegi, jigéen ñi Sénégal, su ma làmmee ñu ne Bi Lac de Guiers ngémboo dañoo am envie, mu ngi leen di xamemaloo góor. Léegi loolu loo ci wax yow? Xanaa c'est que Mia Guissé moom la ndigg li baax muy windeelu, mënoo ko muñ, nga bëggu tere Mia lëmbal ne non, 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 non. Mais boo amee faiblesse Mia, loolu yéen ñaar la, du suñu affaire ñun. Su fekkee Yàlla daf la nattu nga am faiblesse ci Mia Guissé, loolu yow sa problème la, du suñ problème. Baati na dugg bi du sa problème de. Ni mu doon wiñaaree ndigg bi, taat yi nooy noonu neex, yow loolu nga mënul muñ. Mais ndante yi dañuy cons ndànk dem, parce que en fait jigéen la, sénégalais la, sénégalais moom day mën a rafet moom. Ba pare waa Tamba la, Halpulaar, Gise Maabo. Ku sant Gise ku ñaaw amul ci àddina. Góor gi gën a ñaaw ak jigéen ji gën a ñaaw ñu sant Gise, bu ñëwoon sa kër baay yow ñoo fa dàq. Donc du fotam mu rafet. Nekkul ne Mia Guissé moo ko tey mu rafet, moom Yàllaa ko bind. Mais nooy ga mu nooy ak neex ak Mia Guissé teyu ko, Yàlla moo ko ko bindee. Léegi nag bu taxawee def jumbax awtam, bënd jumbax ba def ci jaaro muy briller. Mia tamit solo ah, muy yëngal, na dugg, na dugg, loolu du problème mu Mia. Nit taxaw na fi di yëngal taatam, nit yëpp ko xeelu ko. Tooy ga ca Maya ak neex ga taywut ko, Yàlla moo ko ko bindee. Lan la ci mën? Mia muuru na fi, nit ñi gis na dafa rafet. Mu ibaadu fi, nit ñi gis na rafet na. Mu musóoru, nit ñi gis na rafet na. Yàlla moo ko ko bindee. Yàlla moo ko ko bindee. Demal nga foo gis ñu sant Gise, nga dugg ci kër ga, doo fa gis ku ñaaw. Waa léegi Mia Guissé neex neexam di yëngal ndigg li nam ko neexee, loolu luy problème bi? Yow nga ñëw nag naan ko non, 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 baati na dugg bi per maanaam porno verbal. Mame Matar Gueye, yaa mën a fen te mën a tooñ. Yow yaa mën a fen. Nga ne article kii dafa mën a duul. Xaaral ma won la li mu wax. Matar Gueye moom duulkat la. Xaaral leen ngeen bind lim. Xaaral ni mu mënee duul. Matar Gueye fen rek lay def. Mag mu mën a fen mooy Matar Gueye. Dit à Mia Guissé que pornographie verbale, outrage public aux bonnes mœurs, code pénal bu Sénégal daf koy tere, article 308, 324. Yaa mën a fen. Matar Gueye, rusal nit ñi. Mën nga fen, mën nga fen trop. Mag du fen, danga am ay doom. Pornographie mooy la na dugg, pornographie la na dugg. Waaye léegi Matar Gueye, yow da ngay bañ na dugg ci réew mi. Yow yaa mën a tooñ, yaa mën a fen. Ñu challenge fi, challenge ubbil Mbarka Njaay, waxuloo dara parce que daf la neex, yaa ngi bëgg borom pooj yi génnee seen pooj yi. Mën a duul ba bëgg a dee, toog naan dit à Mia Guissé que pornographie verbale, outrage public aux bonnes mœurs, code pénal bu Sénégal daf koy tere, article 308, 324. Yow yaa mën a duul, yaa mën a fen. Xoolal, man moom bu ngeen ma tudd du ngeen am jàmm. Man foog ma dugg seen publication, waaye man duma Mia. Man moom nandite laa. Man dafa am loo xam ne lees waxut, waaye ñi xam xam ne man nandite la. Seen publication dama dem rocc ko ndànk, téye ko, parce que lii daf may tiital. Su ma gisee yi du ma ñemee dellu Sénégal. Suma sécurité Amérique la nekk. Ba pare mémoire yi nga may fàttali ngeen koy publier nii daf may gën a traumatisé, parce que den ma dóoroon Sénégal, tëj ma kaso. Yéen a ngi bind nii: les juges du deuxième cabinet envoyé Cheikh Ahmed Cissé en prison. Ma liir ko tiit, man dama ragal, parce que daf ma tiital. Yaa ngi may fàttali suma prison, te fu mu nekk nii war naa mën a fàtte ne man tëjoon neen ma prison. Léegi yaa ngi ko publier nii, yaa ngi ko publier démb. Démb nga ko publier, ma gis ko tiit ba bugg a dee. Ah, lii baaxul suma mémoire, may fàttaliku yii daf may, ah, Look at what they did to me. They still publishing that I was sent to prison. It still traumatized me. And the same organization that did that to me are about to punish a single mom called Mia Guissé. She's an Senegalese artist. She did nothing wrong. Na Dugg, it's translated as let it in. Let the vibes in. Let anything in. So they want to send her to jail as they did to me. That country is not safe for all of us. It's safe only for the tyrant and tycoon and those who are from the religious family. Xam ngeen lii daf may traumatiser. Kii tooñ na ma. Ah, xaw ma sax lu ma war a defati. Nii la ñuy def di yàq àdduna nit ñi quoi. Fi mu nekk nii, yow Mame Makhtar Gueye, ah, jàpp neen ma man when I was mercilessly beaten in Kaolack, you did nothing wrong and you still sit in the TV and mocking me about it. Yaa ngi toog ci télé bi naan den ko dóoroon Kaolack, dafa tooñoon. Yaa ko wax, maa ngi mi vidéo bi. Nga pare, you send me to jail for saying what? My opinion. I was only proposing because of the report I read from the World Health Organization that the sexual transmitted disease is very rampant in Senegal. Was trying to give solution. You send me to jail for that. Mia Guissé ngeen bugg koo def loolu, jigéen boo xam ne single mother la, c'est pas normal. Mais nguur gi laa bëgg ñu xam ñoom dañuy bàyyi Jamra di toroxal ay nit wala lii dafa baax. Just look at this. Xoolal li ñoom ñoo ko publier démb Jamra. Man duma Mia Guissé de, man duma Mia Guissé, mais Makhtar Gueye, Makhtar Gueye, bàyyil mën a tooñ ak mën a fen. Nan nga toogee 4 avril nga seetaan ay góor simmeeku di dóorante ngemb, yow waxuloo ci loolu dara. Kii mu ne na dugg, nga ne kii moom dañ koy porter plainte parce que wax na na dugg. Mais ñii dañu wax dóor dóorante, jullit yuy dóorante amul, daganul ci lislaam, jullit bu ngemb daganul. Nga toog seetaan loolu. Makhtar Gueye, ay jigéen a ngi nekk Sénégal, nekk Sénégalais, ñu jox leen carte ne am leen carte bi pour lan la, dem leen cagatu ji, bu ngeen cagatoo am na lu ngeen war a fay. Yow ñooñu amoo ci problème. Sénégal ku fa bëgg a laalante xam nga fooy dem fay laalante. Umul xabaay si mooy sàngara nga ba ko ñu koy jaay askan wi. Sénégal amul ku lekkut xaalis si sàngara, amul, parce que jaaykati sàngara yi dañuy fay taxe. Taxe yooyu ci la ñuy yóbbu Touba, yóbbu ci Tiwaawan màggal gàmmu, yóbbu ci Medina Baye, yóbbu ci Njaasaan, yóbbu ci Laayeen. Ci xaalisi sàngara bi ci la ñuy indi ay defar ay hôpital, defar ci yoon nga jaar ci dem ziyaare sa sëriñ. Sàngara boobu nga toog seetaan ko, yow nga dem ne da ngay xeex yàmba. Xam nga lu tax ngay xeex yàmba? Sa maam Tafsir Gueye bi Maodo buggee kër Dakar, fi mu yaakaaroon mujjut fa am, sa maam yëg ko, muy nit ku baax. Xam nga nit ñu baax ñi ñooy jur ñu bon ñi. Mu xaaj këram jox kër gi Maodo, foofooy kër Maodo biir ville, sa kër maam la. Dëgg Yàlla bon nga torop nag, waaye lu baax lu sa maam def moom dañ koy wax moom. Léegi nag bi ngeen màggee yéen ñu ci bari jàng am xam-xam ci famille bi, dem fii dem fële, yow tekkiwuloo dara, nga àndoon ak Tafsir Gueye ngeen créé seen Jamra. Jamra lobby fen la ak tappale. Makhtar Gueye, sa mën a duul gi, waxoon naa la benn wax boo xam ne ba tey rek la woo ko, dama leen publier compte relevé bancaire bu Jamra 84 ba tey doo ko publier ba àdduna tukki. Billaahi wallaahi tallaahi, boo ko publier Jamra li mu récolté ci xaalis. Latif Gueye, Ëpp na ay milliards, waxuma million. Lu tax publier wuloo ko ba tey? Xaalis yi Erdogan daan dugal, aide yi ngeen daan jox ci jot ci naar yi, lu tax wanewu leen ko? Latif Gueye dund ci ba génn àddina. Yow nga nekk ci Jamra ak sa ngaam yi wow yi, musoo wane relevé compte bu Jamra. Wane ko. Su dee Jamra askan wi la fi nekkal, ku nekk ci askan wi mën na laa tudd, kon askan wi am neen ci droit. Dama ne nga publier relevé bancaire bu Jamra 84 ba tey, di ngeen gis alal ju ngeen musta gis Jamra. Te Jamra taxawalul daara alquran ba tey, Jamra taxawalul dara ba tey. Màggal du jot ba Jamra yóbbu àddiya, gàmm du jot ba Jamra teewal dara. Jamra daal encaissé rek, encaissé rek. Xalif général boo dem, Makhtar Gueye dalay jox xaalis. Loo doon gisanteeg chef d'état yi, enveloppe bi ñu la daan jox, kooko daan seddool. Yow ngay duulkat di dóorkat. Makhtar Gueye, yow rek laa gis kuy xeexal l'islam pendant 40 ans te amoo leeru l'islam. Ñuul ak leer du benn. Oustaz Moustapha Gueye dafa ñuuloon kukk, leer nañ. Ñuul ak leer du benn de. Dama ne yow laa gis kuy xeexal l'islam ba màggat ci l'islam, ku la xool du xemem Yàlla. Ñu dul murit dañuy gis Sëriñ Muntaxa, seen xel dem ci Yàlla, ñu am lu ñu ragal. Waaye yow Makhtar Gueye, yow yaa ne yaa nekk ci l'islam pendant ay années, amoo leeru l'islam, amoo xememteefu l'islam, kenn du la xool xelam dem ci Yàlla. Ku la xool day gën a jéppi sa ndey. Kenn respecté wu la. Benn jullit amul ci yow xememteef. Kenn du jaaxle ci lislaam xelam xalaat la. Billaahi wal kitaabi, ñi may wax àdduna yépp ak may seetaan. Benn jullit ci Sénégal du bëgg Yàlla, xemem Yàlla, xelam dem ci Jamra. Te 40 ans yaa ngi wax ne yaa ngi xeexal lislaam. Doo wax ba mu saf Yàlla, sa kanam du feeñ ba mu fàttali nit ñi Yàlla. Man kàccoor bi, saay-saay bi sax, léeg-léeg ma toog zikar, nit ñi jooy, xel yépp dellu ci Yàlla, parce que damaa saf Yàlla nag, dama ko bëgg ba pare xam ko. Su ma waree ini uti àddina, damay teg Yàlla fële, ñëw ne businessman laa, àndal laay jaay, alal laa ciy wut. Su alal jeexee ma dund Yàlla, su may bàkkaar defi suma bàkkaar. Moo tax ñu xam ne kii jëfandikoo wut Yàlla. Waaye yow dangay bañ ay doomu aadama, munoo leen a digérer, am ñu am ay noon, nga utiliser l'islam pour toroxal doomu aadama. Moo tax l'islam toroxal sa ndey, safoo dara. Wax ji ma lay wax, ñi la bëgg sax xam ne na dëgg la, maanaam kenn du ko weddi. Tiwaawan ga nga bokk, dara du war a dee Tiwaawan ñu xaar Makhtar Gueye. Du alal, du xam-xam. Yow loo tekki? Makhtar Gueye, lan nga tekki ci àddina? Sa maam Tiwaawan la bokk, sa baay Tiwaawan, sa ndey Tiwaawan, yow Tiwaawan. Dund nga ba am ay 70 ans, waaye Tiwaawan du ñu xalaat boroom xam-xamu àdduna, xalaat la. Du ñu xalaat boroom xam-xamu téere, xalaat la. Du ñu xalaat boroom xam-xamu Yàlla, xalaat la. Du ñu soxla lobby pour alal, xalaat la. Kon yow ban njëriñ nga am? Xam nga lu tax? Naa fekk buy mbubboo Yàlla nga. Yàlla dem ba weer la ba kenn amatul ci yow soxla. Lislaam du caaxaan de. Lislaam bii moo tax man ma taxaw ne duma sëriñ, ndax sëriñ du wax li may wax, sëriñ du def li may def. Man nandite laa, nandite biñ dajaloo moom ci biir nandite yi maay sëriñ ba, waaye duma sëriñ ci lislaam, duma imaam, duma mufti, duma xaadi. Kenn laa ci jullit ñi bu sàggan, duma juge kenn. Ma toog bàyyee nit ñi ak Yàlla seen borom. Yàlla moo xam ay jaamam. Nit mel na mel ni ku weex, nga foog ne dafa weex, fekk dafa ñuul kuk. Abgadul ibadi ila Allahi man kaana sawbahu xayran min amalihi wa amaluhu amalal jabbarin. Loolooy dëgg. Waaye Mame Makhtar Gueye, ñeme nga jugement te kenn falu la, kenn joxu la relevant bi. Du ci constitution, du ci l'islam, kenn joxul la relevant. Yow amoo ko ci constitution bu Sénégal, amoo ko ci l'islam. Makhtar Gueye, nan ngay waxee ne yow da ngay xeexal l'islam? Mënoo jàng alquran, mënoo koo firi, mënoo koo firi lu déggoo hadis, xamoo ngir yi, amoo maarifatu billahi, te Baay Faal yi nekk ci réew mi duñ julli, Taaliba Baay nekk fi ne dañuy gis Yàlla, Yàlla Yàlla yi ne fi ne dañuy gis Yàlla, munoo koo régler. Seydina Limaamu Laay woote fii ne mooy yonantu, munoo koo régler. Yow nga ne yaay xeexal l'islam ci Sénégal. Sénégal mooy réew mi gën a complexe ci l'islam. Umar Sall lang fa, kitaabu sunna lépp xaraam, bidaa la, te sénégalais la, jullit la, benn point. Seydina Limaamu Laay woote na yonantu, mu nga fa, sénégalais la, jullit la, ñaari point. Baay Faal yi duñu julli te jullit lañu, ñetti point. Yàlla Yàlla yi dañu gis Yàlla di wane Yàlla, ñeenti point. Omarien yi kër Maodo ay tijaan lañu, dañuy wasifa suba ngoon, juróomi point. Taalibe Baay Ñas yi dañuy xamle Yàlla, muy juróom benn point. Chia yaa ngi fa, bi Bahaa yaa ngi fa, waa léegi kémit yaa ngi fa. Yow booy xeexal diine ci Sénégal foofu, ci maanaam lan mooy sa base, Makhtar Gueye, pour xeexal diine Sénégal? Bu dee ci mazhabu imam Malik la, du l'islam, ndax imam Malik kenn la ci jullit ñi, waaye du moom dégg-déggam mooy l'islam. Fan nga taxaw di xeexal l'islam? Su dee ci mazhabu imam Malik, man ma ne Malik doyuma, noo may àtte? Su fekkee ne kitaab ak sunnatu nga may àtte, man may tiijaan di lazim suba ngoon di wasifa, nga ne ma li nga yor xaraam la, noo may àtte? Makhtar Gueye, dulkat nga boo xam ne li neex tarixa yi rek ci ngay nekk di leen bégal. Fii la tiijaan yi tooñ Omar Sall, nga tëj sa gat, waxoo ci. Omar Sall daf ne ëlla ëlla du sunna, tijaan yi ne ñun la wax, te waxut tijaan. Su waxoon tijaan, man ma njëkk ko attaqué ndax tijaan la. Mais ëlla ëlla gaaruwaale rek nga jël ko. Tijaan waxut ëlla ëlla. Tijaan mooy ki bëgg Yàlla, di xaar Yàlla ci àjjuma ngoon, di wax Allah, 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 di ko dund, di ko yëg, koo koy tijaan. Waaye moom Allah Allah la wax ne du sunna, et c'est vrai, loolu du sunna. Allah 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 du sunna. Waxut ñu, man de waxuma, man tijaan laa, waxuma, su ma bàyyi tijaan la, waxu ko, waxuñu, ñun waxuñu. Tijaan bu ñàkk fayda jël ëlla ëlla, sa affaire la. Mais Omar Sall fii leen ko yóbbu prison, Makhtar Gueye nga noppi, l'islam ngay xeexal. L'islam ngay xeexal. Yow daal l'islam boo xam ne paa bu caga nga bu rate dangay toog. Waaye yow Makhtar Gueye, fan nga nekkoon ba gis Mia Guissé di yëngal ndiggam li? Ana màndu teg l'islam bi la ne bul xool jigéen ñaari yoon? Loo doon def? Non, man dama waaru. Mag mu toll ni yow mënatoo koo dal. Lan nga doon def ci réseaux sociaux yi bay gis Mia Guissé di yëngal gis ndiggam? Loo doon def ak noo ko gisee? Mame Makhtar Gueye, yaay caga, yaay caga. Loo doon def? Man de gisuma ko woon, man gisuma ko woon, man moom gisuma ko woon, parce que am naa ku ma yëngalal ndigg. Waaye yow nga perte dem ba nekk pa gën a bëgg taat, mënoo dugal. Xale yi buñ yëngalee seen ndigg yi mu traumatise la, nga ngay yow da nga am dépression. Matar Gueye, sa dépression ngay faj. Moo tax Mia yëngal nga naan noonu na dugg. Xaaral ma liiral leen lu mu bindati. Paa bi ni ma ko sibi, kii rek laa jëppi. Xool leen lim bind, ak a mën a duul. Nga moom Mia dafa yëngal ndigg la rek mu ne nii: dit à Mia Guissé que pornographie verbale, outrage public aux bonnes mœurs, code pénal bu Sénégal daf koy tere, article 308 ak 324. Ma Mia waxu dara, na dugg rek la wax. Bul ma ne danga doon zappé yem ci, su boobaa duulkat nga. Zappé yem ci da ngay jàll. Yow da nga jël sa temps xool Mia, mu leer na ne munoo ñam. Xam nga rox noonu na ma doo sol kali dama doo ñam, waaye man mu leer ma ne doo mos. Nga ne non, pornographie verbale. Yaa ay ne pornographie verbale parce que taati Mia yi moo la traumatisé. Maanaam ni Mia yëngalee taati noonu mu nooy noonu, affaire yi kii, ah, wax dëgg Yàlla nag, loolu pornographie la, surtout ci paa bu mënta kodd. Waa loo doon def, Matar Gueye, ba gis ko? At yi nga am doo dem lijjanti ji? Demal nga lijjanti ji. Munoo lijjanti, nga topp nit ki ne pour Pornographie verbale lan na dugg mooy pornographie verbale. Na dugg, maanaam baati na dugg nga def ne mooy pornographie verbale. Na dugg, wax dëgg Yàlla, yow yaa ko tooñ. Ba pare ma kaay leen ma wax leen dara. Man bi ma ñëwee Amérique, dama dem ci organisation góor jigéen yi, dem ci organisation mbooleem branche góor jigéen, man dem ci yeneen secte yi nga xam ne yéen xamuloon leen. Déglu leen ma bu baax, dem ci chrétien yi. Gis nga bi ma demee foofu yépp, ma ñëwal leen ci LGBTQ plus, LGBTQ plus. Soo nekkee ci société bu complexe fu mel ni Gambie and Sénégal, nga xam ne ñoom mënuñoo nangu góor jigéen. Xam nga Gambien ak sénégalais dañ doon peuple bu doy waar. Tey sénégalais mën na sàcc mais bëggut góor jigéen, mën na fen mais bëggut góor jigéen, mën na tëddee jigéen ci tuun gi te bëggut góor jigéen, mën na nga koy ruux ci tuun te bëggut góor jigéen, mën na boole ñaari jigéen di leen tëddee partout mais bëggut góor jigéen, mën na rey doomu aadama mais bëggut góor jigéen, mën na sàcc mais bëggut góor jigéen. Ñoom maanaam ñoom bañ gi ñu bañ góor jigéen, dañu jàpp ne góor jigéen a gën a bon. Yéen li may wax xam ngeen ne Sénégal ak Gambie noonu la mel. Da ngay gis kuy xeex góor jigéen te jikko bi mu am doon góor jigéen a ko gën. Lii moom lu am la, société bi noonu la mel. Waaye du loolu laa bëgg a wax de, déglul. Société bu mel ni Sénégal bu LGBTQ plus ñëwee pour jaay seen agenda in Sénégal, du ñëw rek na la nekkal góor jigéen de. Dañuy gis Maxtaar Sarr, doomi xaram ji, borom lex yu rëy yooyu mel ni ku guux yaawur, mooy ku mën a fenk foo wax mu ne axiru samaan, dulkat boobu xuram yu mën a ñaq ak Jamra, jël ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé, jox ko 400 millions, ma woo leen guddi ne kaay leen ñu xeex góor jigéen. Dégg leen bu baax li may wax. Maanaam man ñetti combat laa am ci suma àdduna, Jamra benn la ci. Déglu leen bu baax li may wax. Yëkkati 50 millions jox organisation bi, jox leen calendrier góor jigéen yi, ban date la ñuy def de Gay Pride. Jox leen couleuru góor jigéen, ne wan leen ko askan wi ba ñu miin ko. Su ko defee Maxtaar Sarr ak xuur yu mën a ñaq yi, cokk yu bari yi ba yegg ci naq bi taxaw. Dégg leen bu baax li may wax de. Ñu jëlati 25 millions jox ku mel ni Wally Seck, na ko den la sponsorisé mais bëgguñ nga wax ci ñun. Jël ay lumière góor jigéen taalal ko. Léegi su Wally taalee, Makhtar Gueye day génn suba ak Makhtar Sarr, wan leen yéen mi xamutoon demoon Wally juste pour baal. Ñu ne la làmp bam taaloon démb pour góor jigéen la, date bi Wally def affaire yi pour góor jigéen la. Léegi xamal neen la datu góor jigéen, góor jigéen nu mu mel. Mais léegi ñun ñëpp a ko xàmmee. Kan moo ñu ko wan? Makhtar Sarr, Makhtar Gueye, sàmm jikko yi ak Jamra. Wallahi li may wax dëgg la, billahi wal kitaabi, ñoo ñu ko wan. Li may wax nii seen kanam la tegu, yéen a ngi koy gis. Yéen a ngi gis li may wax nii.
Kan moo wan Sénégalais lan mooy couleur LGBT? Du góor jigéen ñi ci seen bopp de, du benn musicien. Ànd Sàmm Jikko Yi ak Jamra ñoo tax. Ñooñu ko wan. Kan moo ñu wan Gay Pride, date bañ koy amal? Ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ñu ko wan ak Jamra. Parce que société sénégalaise dafa complexe, mënul nangu góor jigéen. Biñ ñu ko wanee nag ba pare, déglu leen bu baax ma wax leen leneen. Déglu leen bu baax ma wax leen ngeen dégg. Te li may wax su ngeen ko dégloo kenn du ko weddi. Gisu leen ñoom ku am alal, ku tekki dara, ñu ne la góor jigéen nga. Ñoo ñu wan ne góor jigéen dafa am doole, dañu am pouvoir. Ba ñun dañu gëm ne ku doon góor jigéen am alal. Ñun ñu ci xamul dara loolu leen gëm. Den jàpp ne ku doon góor jigéen am alal. Loolu gëm-gëm boobu Sénégal rek nga koy fekk. Lan moo tax Sénégal rek nga koy fekk? Parce que dañoo pauvre, ñu wan ñu ne boo doonee góor jigéen am alal, boo doonee lesbienne am alal. Dig leen bu baax ma wax ak yéen. Léegi kon wan neen société bi ne góor jigéen ku ci nekk am alal, ku ci nekk siw, ku ci nekk ñu protéger la. Te ñun ñëpp a ngi bëgg a mucc ci ñàkk. Dafa am ñu vulnérable, ñu am 16 Dakar. Dama leen di wax Jamra yàq gi muy yàq Sénégal ak Ànd Sàmm Jikko Yi. Moo tax bi ñoom Sonko ñëwee, ñoom ñépp a lem seen gat toog ci. Ku fi yëngatu Sonko dëgg sa ndey. Lu leer laa leen, xam ngeen bu baax li may wax yéen. Ndax Sonko dugg na seen biir ba xam ne ay fenkat ngeen, naa fekk ngeen. Moom xam na ko bu baax. Moo tax bi Sonko ñëwee ba tey waxu leen. Bi Sonko ñëwee ba tey, Pastef bi mu ñëwee ci nguur gi ba tey, da ngeen déggati Sàmm Jikko Yi, da ngeen déggati Jamra yëngatu? Parce que Sonko opposant la woon, sonn, xamoon li xew. Yéen a doon dem këram di ko négocier, naan ko àndal ak góor jigéen ñi ci jàmm, te yéenay xeex góor jigéen. Matar Gueye, waxuloo ne am nga liste góor jigéen ñi? Waaw, balaa ngay porter plainte yi, mais yaa gisee doo ko publier. Sonko dina dëgg seen ndey yéen benn benn. Musuma ànd ak Sonko, faruma, waaye bis bu ñafee seen ndey ma faral ko.